Ndax xamuñu ni bis bu ñu néewalee doole nit, nga teg ci sa bët wala nga dégg ko, xamal ni loolu yow lañ ko def, ndax sa cër a ngi ñëw ci kanam. Te bis bu la dalee it, Sénégalais yi des yépp mën naa am noonu lañ koy gisee. Ndax gisuñu ni bis bu fekkonte ni ci lenn ci pàcc yi nekk ci Sénégal, donte ay syndicaliste lañu sax, ñu am injustice boo xam ne dañ leen koo teg, moo xam corps buñ mën a bokk nag, ñu bëgg leen a jaay doole, Sénégalais yépp jugandoo comme un seul corps, doon ay millions yi Sénégalais jugandoo, bu boobaa képp ku jiitee ci réew mi dana respecté Sénégalais yi, ndax dana xam ne benn Sénégalais képp bu ma néewale ci doole, askan wépp ay jóg jàmmaarloo ak man. Te bu boobaa nit ñi jiitalatuñu ay parti, jiitalatuñu parparloo, ndax parparloo ak parti mooy li rey Sénégal, moo ñu rey ba ñun ñëpp fi mu nekk nii. Ku ci dox sax, sa dox du mën a jub, faw nga weng jëm fenn. Lii nag fi ak takkaluñ ko, nañu xam ni sunu coono day dolleeku te day gën a jëm kanam. Te nañu wóor nañu Yàlla du dikk mukk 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 wàcc di ñu saafaraal suñu coono boobu, déedéet. Inna Allaha laa yuxayyiru maa bi xawmin xatta yuxayyiru maa bi anfusihim. Yàlla du soppi ci benn jaam ak menn mbooloo ci seenu nekk ak seenu nekkin, ndare du ñoom ñoo décidé ci soppi ko dawal ba pare. Kon loolu nañ xam ne sunnatullaahi la, Yàlla du ko soppi, Yàlla du yónni malaaka mu soppi ko. Yàlla ay ñaan kese du tax mu deñ, ay ñaan kese laa wax du tax mu deñ, ndax dafa am loo xam ni jëf mooy tax mu mën a sotti. Bu fekkonte ni ñaan rek dana tax mu deñ, bu boobaa li ñu fiy def ci engagement yépp ci taxawu suuf si ak xilaafa gi nga xam ne moom la Yàlla dénk doomu aadama, kon du ko dénk mukk. Ndax ñoo xam ni si duñu tooñ Yàlla, duñu fàtte, te lépp lu ñu defal Yàlla pas-pas lañ koy def, muy malaaka yi ñoo ngi fi te dénkuñu leen woon suuf si. Kon bu ñu dénkee nit suuf, dafa fekk ne taxawaay moo ca war, dafa war taxawaay, maanaam action, engagement. Li may wax nii mooy mi ngi mel ni tey nit ku xiifoon dong, ñu fexe ba toggal la ab añ, indil la ko, nga toog ne xaaral ma ñaan Yàlla ngir ma suur. Yàlla day xëj na exceptionnellement mën na koo nangu ci million ngi ñaan mu defal ko ci kenn, waaye loolu nag mbooloo mënu caa maasoo dëppoo ca. Moo tax ma xam ni fii ñu toll nañu ñaan, jiital ñaan, mujje ñaan, te waxtu wu ci nekk ñu ñaan, xam ne ñun ñu néew doole lañu te Yàlla moo ni defal. Waaye nag nañ xam ne ñaan gi daa am lu koy gunge, daa am lu koy dëgëral, daa am lu koy jëmmal, mooy ay taxawaay. Taxawaay googu nag xam-xam lay doon, jàmm lay doon, wane ni bëgg suñu réew ak bëgg suñuy mbokki Sénégalais. Ñu xam ne képp kuñ ci néew la ci doole, moo xam baykat bi la, ñu bëgg ko bàyyee boppam, loolu képp kuy Sénégalais war nga xam ne yow lañ ko def. Sàmmkat bi, nappkat bi, ki nga xam ne ma nga ca àll ba, ki nekk ci taax yi, góorgóorlu bi nga xam ne mi ngi ci dëkki taax yi, xëy amul sax lu mu paase, bàyyi njabootam, kenn ku ci nekk di ko xool ay bët, te amul lu mu leen dundale, amul ndékki lu mu leen jox ak añ ak reer bu mu leen jox, mu war a xëy dem di góorgóorlu ji. Kooku tamit nañu xam ni situation ba mu nekkee loola ñun la war a dal. Te tant que taxawuñu comme un seul corps lijjanti loolu mu jeex fi takk, toroxte jeex fi ak ndóol jeex fi, te lu mën a nekk la, nañu wóor nañu suñuy problème day gën di bari, day gën di jëm kanam. Réew mi nii ñu ko bëgg a def nagu tong-tong, réew mi nii ñu ko bëgg a séddoo nagu tong-tong, muy la chose publique, ñu taxaw ci digg pénc mi tër Sénégal muy aw nag ñu rend ko. Homme politique yi, muy pouvoir ak opposition, homme politique yi ñi ëpp ci ñoom seen loxo taq na ci rib. Presse bi, li ëpp ci ñoom seen loxo taq na ci rib, muy média yi. Lenn nag ci sëriñ su baree bari seen loxo taq na ci rib. Ba tey ji nit ñu bari ñoo ngi interrogé wu ci mbirum diggante ñoom ak ñi nga xam ne si ñooy wote ci diine. Ñu baree bari ci intellectuel yi tey dem nañoo dem a dem ba lañ daan wax ñemeetuñ koo wax, ndax seen loxo taq na ci rib. Waaye it lenn nag ci ñi doon tuddee Forum civil ak yenn association yi nga xam ne dañ doon xeex ngir injustice, ñu ci bari seen loxo taq na ci rib. Ñu def Sénégal nagu tong-tong. Ba tey ku bëgg jóg di wax sax, sa wax jépp fi mu ne ngir ñu dégg sa kàddu am lu la jox, fi mu nekk nga toog dong nga tax ngay wax. Nañ changer de paradigme, nañu soppi xalaat yi, soppi xalaatin yi, soppi taxawaay yi, soppi yi tamit taxawin yi, soppi wax yi ak waxin yi, te xam ne Sénégal gii moo nu ëpp ñun ñëpp.
Suñuy bàyyi ñoo fi nekkoon, ñu nekk fi tey ji war koo bàyyeel doom ak sët ak jarbaat. Te lii ñu leen nar a bàyyil day àq ju rëy lay doon suñu digganteeg ñoom ëllëg buñ taxawee ca kaw borom ba. Réew mi ñëpp taxaw di seetaan, bàyyee ko benn mafia boo xam ne lu leen neex ñu def, nu leen neex ñu defe ko. Am na ñuy wax sax naan ay buur a fi nekk. Am na ñoo xam ne sax yegg nañ ci di wax ni cerey buur, rangooñ ak ñaq ak sax xëy na dereeti baadoo la moo koy siim. Wax ju yàqoo ngi noonu, wax ju juunoo di ko ngi noonu. Loolu ay buur amatul fi. Li fi nekk république la tudd, lu ñëpp maase bokk la. Kenn ku ci nekk war nga cee gis sa bopp. Ñii fi nekk tey jii suñuy mbindaan lañu, suñuy liggéeykat lañu. Kon yéen am leen yërmande ci askan wi. Xanaa xamu leen ni lenge yii, kenn ku ci jiitu, bu dee ci administration la, préfet, gouverneur, sous préfet ak ñi leen yilif ña nekkaat ci seen kaw, administration centrale bi, bureau yooyu ngeen nekk, njëkku leen fa nekk te du ngeen fa mujj a nekk, ñeneen danañ fa ñëw. Te li ngeen def it ak it acte yooyu posé yoo xam ni ëllëg dana tax leneen am, loola mi ngi toog leen xaar ci bàmmeel. Kazalika yéen homme politique yi aussi la même chose. Sénégal njëkkewul ci yéen. Ngalandu jaar na fi, Balis jaar na fi, Lamine Gueye jaar na fi ak ñeneen. Ana ñu tey? Ñoo ngi ci biir bàmmeel léegi, incha Allah ngeen fekk leen ci biir bàmmeel. Kon bàyyi leen xel bàmmeel, bàyyi leen xel bis bi leen malakal mawti di gane si. Ma war koo bàyyi xel man nii, waaye ñëpp war koo bàyyi xel itam. Nañu bàyyi xel loolu, bis la mi ngi ñëw te du jaas mukk. Te bu boobaa ñi la waroon ñëpp, kenn ku ci nekk mu naan jàppal ñu dugal ci biir bàmmeel. Ñaan ku yegg sax nit ñi dootuñu ko tala def. Yàlla teral leen, jiital leen ci kanam askan wi, ngeen di leen nappaaje, ngeen di leen toroxal, ngeen di leen tuutal, ngeen di leen dekkeel. Te askan wi it daanaka kenn protégé tu ko, bàyyi nañ ko ak boppam. Waaye tamit ndax askan wi neexati naa protégé sax fi mu nekk nii? Ndax coono yi ñu nekkee métit métit yi dem na ba yegg ci fi mu ne boo yëkkatee 2000 wax nit mu ni jox naa la sama kàddu fii ak 5 at. Kon kooku yi tamit lu ko dal moo ko teg boppam. Waaye yéen jeunesse bi, nañu wane ni suñu réew mi moo ñu gënal lépp lu mu mën a doon, ci bëgg ko, ci taxawu ko, ci taxawu tamit suñuy kilifa bu ñu nekkee ci ak njub, ñu taxawu jàppale leen ngir ñu soqali suñu réew mi ba tontu li nga xam ni moom la nit ku ñuulu ameel àdduna tey. Doonatul ay dénoncé lu ñu defoon ak lu ñu waxoon ak nu ñu toroxale, waaye suñu tontu mooy doon jëf ju yiw, ju sell, ju rafet, joo xam ni bu nu ko jëfee ba noppi, sunu réew dana dem ca kanam, yëkkatiku. Mboole seen àdduna bu ñu dajee tamit du ñu fa sëgg, danañ yëkkatiku te dootuñu doon ay al toppe, waaye danañ sant Yàlla lool ci li mu dogal ci ñun te dogal ko ni mu ko dogale. Loola moom mooy yan bi ñuy xaar, ñu koy wax défi. Maa ngi ci woo ndaw ñi ñu góorgóorlu, xam ni àdduna jeex na ba noppi, loo fi jaay rek am na ku la ko ëppale. Kon ñun nañu dellu ci suñu bopp te téye suñu bopp te dëggal suñu bopp te taxawal suñu bopp te yëkkati suñu réew yi. Waxuma Sénégal kese, ndax Sénégal sax dafay delluwaat ci nooteel gu nu tubaab gi nootoon, moo nu fi bàyyil ay frontières yu kenn gisul naan ni lii mooy Sénégal. Ñun menn réew lañu, wenn askan lañu, wenn xeet lañu, wenn waaso lañu. Nañu téyante, kenn ku ci nekk jox sa loxo sa moroom, ñu xam ne ñun dong ñoo mën a taxaw firndeel suñu bopp ci bëggante, ci nawlonte, ci dëgërante, waaye nag ci jub, ci dëgg, ci sori ak parparloo ak i parti ak i pàcco ak i pàccoo. Loolu suñ ko defee, Yàlla danañu dimbali, te loolu rek moo nu mën a dimbali ci fii ñu toll tey, ñu koy tuddee globalisation. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.